Jërë ngeen jëf. Avortement médicalisé gi ñuy wax ak di ko laam-laamee ci réew mi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ay kàddu la yu journal L'Observateur nangoo ci sang bu tedd ba ca Tiwaawoon di Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Ubbil yéenekaay bi ci cérémonie officielle bi ñu doon def ci gàmmu gi keroog samedi ca Tiwaawoon, fa la xalifa général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mansour yëkkate yooyu le kàddu, xam la ne mbirum avortement médicalisé, bu ñu waxee ba saxal loi bi ci réew mi, du fi def dara lu dul gën a yàq jikko yi. Moom sëriñ bi, journal bi nañu ñaawlu na it jëf yu ñaaw yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi. Les Échos nañu xalifa général des Tidianes ci dëggu geeg wax ju wér ji ñu ko xamee dàbbali yaat na ko keroog. Bu weesoo li mu ne waxi avortement médicalisé jaruta jëmee kaw, nee na it ginnaawal gi ñu ginnaawal sëriñu daara yi du yoon. Fépp fu ñu teg jàngalekat bi ci école tubaab bi rek, war nañu fa teg sëriñub daara bi, war nañu leen a jàppale, taxawu leen. Ni ñuy joxe enseignants yi ay logement di ay dëkkuwaay, war nañ leen cee jox ñoom it. Sëriñ Babacar Sy Mansour, Les Échos nañu sàkku na ci ñu séq géopolitique bi ñu moytu yàqante der bi, moytu saagante yeeg wax ju ñaaw yi. Le Témoigné nañu Sëriñ Babacar Sy Mansour sàkku na ci ñi séq géopolitique bi ñu góorgóorlu ba ci élection yi ñu jëm tigga bañ cee toj, maanaam fexe ba lépp am ci dal. Walf Quotidien nañu ba mu ci jógee ci la dal ci wàllu njàng meek njàngale mi ba ñaawlu ca ñaari mbir. Benn moo di gone yeeg ni seen niveau wàccee, ñaareel ba di nduxum di corruption gi am ci njàng mi ak ni muy doxee. Ñu dox dem ci journal L'As mi ñu wax ne xalifa bi wax na ci jëf yu ñaaw yi ñu gis ci réseaux sociaux yi, wax ne ci jikko yi ak ni ñuy gën di yàqoo bés bu Yàlla sàkk. Fatwa gu Sëriñ Babacar Sy Mansour noonee la ko L'As yéene kay tudde. Sud Quotidien moom tudde ko sermon, muy njàng meek njàngale mi, di waxi avortement médicalisé, élection locale yi 2022 yi, transhumance gi ci politique gi ba ci waa kaw gi ak seenub coono, lu ci nekk yéenekaay bi nee nañu Sëriñ Babacar Sy Mansour wax na ca. La Tribune nañu bari na ay fado yu jibe ci gàmmuk ren gi, mu di ca Tiwaawoon, di ca Medina Baye, di ca Yoff, di ca Thiénaba, fu ci nekk fadwa jibe na fa. Turu Sëriñ Moustapha Sy moo xëy di jib ci xët mu njëkku Le Quotidien. Yéenekaay bi nañu moom jiital Moustarchidine yi ci gàmmuk ren gi, li ñu seetlu moo di wax na ba sottal, tuddul fenn waxi politique. Waa coalition Yewwi Askan Wi sax ba ñu demee doon ko siyaar ci gàmmu gi, recevoiru leen. Les Échos nañu doomam la leen booleel, moo leen recevoir. Ñu booloo daje ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli lu doy waar la fa nekk. 2 tonni dorog yu fegg 20 kilo ak 6, yéenekaay bi nee nañu moom la Marine nationale jàpp ci waaxi Sénégal yi. Benn bato bu ñu naan Rosa ca la ñu ko fekk. Bato bi Guinée Bissau la doon dem. Jàppale nañu it juróomi nit ya ñu fekk ca bato ba. Ki ñu ne moo jiite trafic bi, L'Observateur nee nañu Maxa Gay la tudd, di doomu Gambie bu cosaanoo Sénégal. Vox Populi nañu ñaari Sénégalais ñoo nga woon ca bato ba, benn Gambien, benn Bissau Guinéen ak benn doomu Sierra Leone. Moom sax moo ne woon capitaine bato ba. Bato Rosa boobee Marine nationale teg loxo ak 2 tonni dorog yu teg 20 kilo ak 6. Source A mi ngi ñuy leeralal mbir yi ak nañu demee. Dorog ba Gambie la jóge woon, waroon a transiter Guinée Bissau. Bato bi moo dem ba ci digg géej ga paan, loolee moo leen feeñal. Journal bi dolli ñu ci ne l'armée bi ak gendarmerie ak douane ak police lëkkaloo nañu ngir enquête bi. Comité pilotage départemental coalition bii di Wàllu Sénégal, seen réunion bi ñu doon def démb, L'Observateur ne nañu ci jaxasoo la mujj. Li indi jaxasoo gi moo di ki Abdoulaye Wade bëgg mu doon candidat coalition bi ca mairie bu Ndakaaru, kooke la waa Bokk Gis-Gis ne du ca dal, moo jur seen réeroo gi. Ki réeroowul ak i mbokkam, Source A ne nañu moo di maître Amadou Ka, président conseil départemental bu Linguère. 5 million la yëkkati baaxe ko ndawi gox bi ci final départemental bu Linguère ba. Bu nuppi nag féddali fa candidature am ngir ñaareelu mandat ca bopp conseil départemental ba. Politiciens yi ak fourniture scolaire yi ñuy may élèves yi dëkk ci seeni gox, coowa nga ca. Ubbi L'Observateur, Mame Boye Diao, directeur des domaines, bokkit ci APR, di ku yëngu ci wàllu politique ca Kolda, journal bi nee nañu dafa jël ay kaye def ci photo may ko élèves yi ci dëkk ba, waaye dégg na ci lu nekk. Ministre de la Jeunesse di Néné Fatoumata Tall moom it, yéenekaay bi nee nañu def na lu ni mel ak ay saak yu mu may élèves yi ca Golf Sud. Kii di Abdoulaye Bibi Baldé, directeur général bu Poste, moom it defoon na ko daaw. Alioune Sall, maire bu Guédiawaye, moom it defoon na ko fi, jël ay kaye def ci photo may ko waa IA bu Pikine ak bu Guédiawaye. Mu di jëf jooj, L'Observateur nee nañu bari nañu yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi, ñoo ngi koy ñaawloo ko ŋàññi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop.